Welma Boutique, l'habilleur des VIP. Mbégte mi tàmbaleeti na à partir du 27 décembre jàpp 27 janvier. Welma Boutique nekkati na en promo, moins de 30, 40, 50 ba 70% ci ay njëgam. Lool laal Welma wàññil la ci dara. Costume de classe, Welma la fekk baax. Lacoste yu raar, chemise yi nag, ay chaussures basket, chaussures classiques. Accessoires yi nag du fa jeex: montre, parfum, ceinture ak ay yeneeni bagages. Accessoires sportifs ya moom mën nga fa ne gàññ, fees fa dell, ay maillot, blouson, crampon. Kon gars yi, yéexati ñàkk la de. Daw leen gaaw Sacré Cœur 3, ci ginnaaw boulangerie jaune bi, ci koñu Mbaye Dieye Faye. Welma Boutique mi ngi foofu. Wala ngeen woo ñu sax ci suñu numéro de téléphone yii: 77 555 21 67, wala sax nga woo ñu ci beneen numéro bii di 77 370 43 43. Welma Boutique, le prix s'oublie, la qualité reste.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Tey nag ñëw nañ fii Yaraax, ginnaaw ba ki nga xamante ne moom mooy Zarko ak Ada Fass bëree démb, Zarko daan ko. Coow li nag bari na. Moussa Ndoye boobu ba léegi ñu ngi koy utal adversaire depuis combat ak nga xamante ne moom mooy Sa Thiès, bëriwul. Demoon na fi voyage, ñibbisi na. Gars yi gis ko nag ci beneen état. Moussa Ndoye bu njëkk dañ ko doon gis mu ni moom sec rek sec, instant bi daf mel ni mu ngi commencé noos. Ñu war a waxtaan ak moom nag ci lan moo ko tere am combat, adversaire yi nga xamante ne tey ñoo ngi ci kanamam. Zarko bokk na ci, ki nga xamante ne moom mooy Diène Kairé bokk na ci, Ama Neex tamit bokk na ci. Pourquoi pas revanche am ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Anta. En tout cas daal moo yor cëggal guyam. Moussa, dama leen nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi, su ko defee ñu yaatal. Maa ngi lay béggee bu baax a baax, di la ziar.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Maa ngi sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sumay ñaari waajur, di ñaanal suma waajur ba jiitu, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko aljanna, ak képp comme fa nekk ak comme fay fekk ak ña ko fa fekk si. Di ñaan li nga xam ne moo amoon Sénégal, muy accident yi nga xam moo fi am, képp ku si ñàkk sa bakkan, Yàlla na la Yàlla yërëm te xare la aljanna. Ñi si am gaañu gaañu, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñu jóg si lalu hôpital yi ñu tëdd ba delluwaat seen i activité. Di ñaan jàmm si réew mi, di ñaan jàmm si réew mi, di ñaan jàmm si réew mi. Di nuyu waa Yaraax bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di wax ni mention spéciale à Moussa Sarr Kalaamu GP, Adama Touré, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar. Ku si nekk soxna madame Touré ak Debbo Sarr ak ñoom ñëpp, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Kontaan naa, sama xol sedd na. Di nuyu nag staff Moussa Ndoye ñëpp, écrit bi ko deree si Père Ngouda, Aliou Sarr, Souleymane Diaw, Momadou Sow ak ñëpp ak mbëri Yaraax yi. Di nuyu comme ñu fekk mu ko ñoom Pape Diouf, sama nijaay Moussa, mention spéciale Pape Diouf, Ndongo Faye, Mansour ak Billy, ñoom ñëpp, góor gi ñoom ñëpp daal, su ma limee rek mën naa jum. Nuyu leen bu baax a baax a baax. Di la nuyu Lamine Lutte TV, di nuyu sa xarit, sa doomu ndey mi Serigne Diour ak Serigne Sène Kara Aba, ñoom ñëpp ak Yaya Sok loo soo suma rakk ji, Yàlla na ko ndam li jikk si barke yonent bi. Di ko ñaanal beneen combat, Yàlla am ndam. Caatu Yaraax nag, Yàlla na ko Yàlla may ndam, moo ko wës jàmbaar ak Ama bu ndaw. Kon nag Yàlla na Yàlla may leen ndam, ay doomu Yaraax lañ. Di ñaan jàmm si Yaraax, di nuyu ñëpp nag, di nuyu ki nga xam ne moo fi nekk muy monsieur le maire Babacar Mbengue, maire député, député maire, di ko nuyu bu baax ak képp ka nga xam ne ndombal tànk nga yor. Di nuyu kilifa aada yi fi nekk, di nuyu imaam yeeg notable yeeg naayam yeeg ñëpp, maa ngi leen nuyu. Di nuyu Yaraax te xam Yaraax moo ma ñor. Jërëjëf.
Comme ni ma ko waxee temps yii, da ngay noos wala nu mu demee, entraînement yi moo jaar yoon?
Waaw, entraînement yi macha Allah, parce que bu baax, parce que li may def ci coono moom, yaakaar naa ni métti na métti ga nga xam ne gis naa résultat bi. Parce que wax dëgg Yàlla, bi ma demee foofu aw ma jour noppalu, dimanche kese laa daan noppalu. Damay def matin et soir, di dem géej, di yëg ay din, di dem salle, di liggéey. Te liggéey boobu si looso ngeen waroon xam ne kon Moussa Ndoye bu ñëwee nan la war a mel. Waaw, ba ngeen looso bi mu demee ak léegi, maa ko fa ëppale ay jour, ay séjour, maa ko ëpp séjour. Mais ngeen war a xam ni kon Moussa Ndoye bu ñëwee nan la war a mel, parce que liggéey bu jaar na yoon. Di nuyu au passage tamit Ilias, xam naa dina ko seetaan parce que dinaa ko wax mu seetaan ko. Ilias, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax ak salle City Club bi nga xam moo nekk foofu, ñu baal ma si publicité bi parce que comme Maroc la nekk tamit. Waaw, maa ngi nuyu bu baax a baax a baax parce que salle boobu dama dem ba heure bu ma demee entraîné ci gratuite, waaw, à vie.
Di nga ne doon nga yëg dinu foofu, am na dinu kaw xanaa.
Am na ay dinu kay, suuf su neex. Waaw, neex nooy na népp te wax dëgg Yàlla di nga entraîné ba pare sax naaj amu fa daal, loolu lañ mën a wax. Parce que naaj bi génn day fekk boobu man ñu ngi dallu. Ñun heure bi ñuy génn day fekk mu ngi sedd, ñu daw entraîné ñëwaat tëdd nelaw. Amul benn kii, récupération moom macha Allah baax na.
Waaw, parce que récupération bi, macha Waaw, lekk bi moom baax na, parce que seen lekk yëpp protéine la.
Côté lekk bi tamit doon ngeen xool.
Waaw, ay jël protéine sax amu fa. Lépp seen lekk yëpp protéine la presque, parce que li ñu lay defal ci protéine bi moo nekk seen lekk yi. Moo tax boo koy lekk facilement pour nga jël volume, jël poids, day yomb. Mais nag boo fa tëddee jóg ak ñi rek, da nga fi indi ay yaram yu daggul yooyu. Boo entraîné nag, di nga entraîné, di nga am doole.
Bi nga demee yow, coach yi bu ñu la gisee, lan lañ la wax? Sa doole mën na ëpp lii, sa volume mën na ëpp lii, war nga jël poids bu 120 kilos, 130 kilos, lan lañ la wax ni moom loolu nga war a def?
Waaw, bi ma demee, teg nañ ma ci balance, xool xool sama corpulence, defloo ma cardio, daw, mu ànd ak man ñu dem footing 8 kilomètres, daw ko. Bi ñu dawee def 8 kilomètres, mu wax ma ni ma bi ñu ñëwee am machine bu ñu teg sama kaw, benn machine bi ma sololoon. Bi ma dawee ba pare, dafa jël machine bi moo fa am na lu mu yor, benn machine bu mu yor quoi. Mu pare, mu daw ba sës, mun ma taxawal, ma taxaw, mu xool machine bi, mun ma war nga peser ba 140 kilos te du la yàqal dara. Ma ne ko ah, mun ma waaw, mun ma si 4 mois mën naa la jox 140 kilos.
Mais loolu est-ce que war na 4 mois nga dem ci 140 kilos?
Parce que waaw, parce que mën na nekk.
Te lépp lu naturel la.
Lépp naturel lay doon. Ma 4 mois yi boo ko fi defee di nga ko am, ndax yow da nga bëgg nelaw ah waaw.
Non, sa waay mu ngi lay soxla naan bul wax lépp, mais xam nga comme amoo combat instant bi, foog ñu wax ji. Mais gëm naa ne sax combat moom boo raisonnable moom doo ñibbi te doo dellu te kii te yóbbu avance. Mais en tout cas gis nga sa bopp daal ci Maroc bi nga demoon. Ak coach yi la fay entraîné.
Gis naa sama bopp si coach yi yëpp, lépp nag ci wàllu lépp li nga xam ne wàllu entraînement la daal moom foofu. Gis naa sama bopp, waaw, entraînement bi moom macha Allah si lépp nag. Parce que salle bi su ma fa duggee dañ koy ba su ma ñëwee dañ may tooñ, waaw.
Dem nga France entraîné fa, dem Maroc entraîné fa. Li nga gis France ak li nga gis Maroc, ban différence?
Maroc moom a gënal gituñ toll nii. France pour dem tëdd tëdd ak jóg la ak maintien, mais pour liggéey entraîné dootuma ko def, dootuma ko def Europe.
Kon li am Europe am na Afrique.
Am na Afrique, waaw, am na Maroc, waaw.
Am na lu am Afrique te amul Europe.
Waaw, loolu nag din yooyu nag mooy différence bi, parce que fële da ngay yëg din boo yëg din da ngay xam ne yaa ngi yëg din quoi, da ngay yëg din yaa nga xam ne ñem mënoo daw cinq, mënoo si daw 5 minutes, parce que boo yéegee wàcc, yéegaat wàcc, dootoo mën dox. Mais da nga koy dem ba fur et à mesure nga tàmm ko, waaw.
Comme ni nga ko waxee rek, yéeg du dem ci salle de musculation yi, takk gant boxe, lu nekk nga def ko te amul combat, loolu tamit est-ce que du metti?
Waaw, loolu ça dépend si mooy li ma wax rek. Moussa Ndoye nekkatul Moussa Ndoye, Moussa Ndoye nii nii quoi, fala fala. Waaw, Moussa Ndoye léegi dafa am staff. Boo gisee dëkkuwaay bi, sant Yàlla bu baax. Moussa dañ ko isolé ak famille pour liggéey. Staff ba nga xam ni tey jii ñoom ñëpp a ngi ci, mooy ñi ma lim sànq rek, ku si mel ni ñoom Billy Mansour, xam nga ay Pape Diouf, Pape Baro, kii Ndongo Faye, ñoom ñëpp nekk si tamit, xam nga ay Ifayek, sama gars yi, ñoom ñooñu bari na daal, bari na trop, ay Alain yi, ñoom ñëpp ñu ngi si. Alain nañ ñam si Alain rek.
Alain bàyyi na tëgg kay, waxal kii rek.
Xam nga bu si Alain Seydi, bu si Yàlla defee loolu yëpp am, ñu isolé Moussa Ndoye ni ko dama nga liggéey te ñëw bi nga ñëw fii. Te pourtant Lamine, ma am benn message ma lancé rek, proposé nañ ma fa la nga xam ne mën naa bàyyi làmb. Waaw, waxuma ko nag pour si sport, waxuma ko nag pour lii de, ah, pour ay bëgg lu ma neex, lu neex nit ñi. Dem nañ ba lutte gréco-romaine foofu, ñun ma da ngay adhéré pour ma doon seen poids lourd, benn club bu fa nekk. Ma leen man Sénégal a ma ñor, Yaraax a ma ñor.
Ah, mais est-ce que mënu ko woon booleeg làmb?
Non, parce que su ma fa demee du ma ñëwaat Sénégal du bari, te mën naa am combat mu tombeek ñoom ñu nekk ci compétition, du ma mën a dem. Boobaa dañ naan mooy loolu. Man leen nag làmb moo ne suma deret. Bi ma si waxee ñii dañ ne ma Yaraax nga am, Sénégal nga am, loolu baax na, mais kaay kaay kaay, ñi xam ne da nga liggéey pour bëri.
Liggéey nga instant bi, pare nga pour bëre. Ndax promoteur yi ñu ngi lay woo ginnaaw bu passé kii Fouta Production bëggoon sa combat ak Diène Kaïré?
Non, man moom léegi ma wax rek, man promoteur sax li may déggante stade sax laa gisante, promoteur yu bari stade laa xamante ak ñoom démb laay yëgum gis ñii léegi Fouta démb la ñu doogum gisante, xaw ma ko woon. Wallahi azim, ñii la ñuy dégganteel. Sama gars yi ay Père Ngouda, ñoom la ñuy dégganteel. Ga bu ñu déggante ñoom nag, wax dëgg Yàlla, ah, man li may am mooy que ñoom man xaalis du ma si wax, man du may waxaal sama combat. Ñoom bu ñu waxtaanee ba jubóo, xamul ma si am Moussa Ndoye pare pare nga, amul pare nga de, Moussa Ndoye jël nañu avance bi, loolu laa si am man. Te fa ma tegoon sama tànk laa tegaat sama tànk ba léegi, mooy que Moussa Ndoye, ñoom ñooñu tey liñ ma defal nii fayewu ma leen leen lu dul bu ma ñëwee ñu xam ne Moussa Ndoye entraîné na, Moussa Ndoye ci li mu war a def, te Moussa Ndoye ah bëri daan, loolu laa xam.
Daan.
Guddi yuñ toll ni moom, ah, Yàlla moo xam, mais wallahi azim pare naa pour bëri.
Kuñ la jox nga jël.
Waaw, non, tamit du kuñ ma jox ma jël.
Diène Kairé.
Diène Kairé du Diène Kairé, damay wax ci débat boobu tuuti rek pour Lamine nga comprendre. Waaw, ñu leeral ko tuuti parce que wax ji bari na su ma juumul. Diène dama ko close ci sama combat guddi yuñ toll nii.
Ndax?
Nekk non, da ngay déglu rek.
Da nga koy argument.
Da nga may déglu, waaw kay. Nekkul ni dama ni du ma bëreeg moom wala dara, mais sama plan Diène Kairé nekkatu si, nekkatu si. Waaw, pour l'instant nekkatu si quoi, parce que mooy li may wax, nettali wax day indi ay, waaw, day indi ay kii quoi. Lenn rek, benn lance rek lay am. Papaam, ñun ay doomam lañ, nañ ñam foofu.
Non, amul papam, papam bëriwul, Diène mooy bëre. Waaw, papaam lu mu mënti wax tamit.
Waxuma dara, waxuma dara de. Papaam waxuma dara de, dama ni papaam ñun ay doomam lañ. Man suma papa la, papa yi Diène la, mais Diène da bëgguma mu may mettre en mal ak population bi, dima mettre en mal naan Moussa Ndoye day laaj la nga xam ni nii ñi ak promoteur yi wax ñi Moussa Ndoye day laaj kese bu rëy, te laaj leen lan laa leen wax, lan la leen Moussa Ndoye wax ci gémmiñam amul.
Seetaan nga Diène Kairé bi mu toogee plateau?
Non, man Diène Kairé musuma goroog bi muy wax noonu dafa, man du ma ko déglu sax, wallahi azim, dafa toog rek ma jóg dem doxantu ji. Ñeen bu waxee bu paree bu la ma nettal lu mu wax soxla ma ko.
Xanaa ñemewoo Diène Kairé?
Su ma demee bay ragal mbër, barke Serigne Babacar si ma bàyyi làmb.
Diène Kairé laa wax, xanaa da nga ko ragal.
Non, Diène Kairé du mbër xanaa.
Bu saf sàpp la.
Waaw, moo tax ma la su ma demee ba koy ragal, wallahi azim, dama koy bàyyi, damay bàyyi làmb dem liggéey. Dama ko bëgg a am lu ma koy wan rek. Waaw, loolu rek la, amul benn problème nag.
Thiam Production dañ la contacter pour nga bëre ak moom.
Kuy Thiam?
Baba Diop moo tëggoon ko ah.
Baba Thiam, waaw, mos na si wax ak man. Waaw, mos na si wax ak man, mais après man maa si déggaatuma si ak moom, man tamit ma close ko, man noonu laa mel.
Sa diggante ak Zarko.
Zarko.
Zarko moom daa bëri mbamb, da ngay bañ coow rek, boo bëree boo jëlee Zarko moom di nga dégg coow.
Non, ba coow laa gën a bëgg sax, ndax man gëm naa ne sama combat ak Diène du am coow, mais combat ak Zarko, Zarko bu paree pare naa. Moog Zos avance yooyu bu leen mënee dajale indil ma leen, ñoom laa gën a soxla guddiñ toll nii.
Mais am na ñu jàpp ne yow ak Zos du làmb ji.
Waaw, parce que xam nga tax ñu naan maag Zos du làmb, yow man ak yow sax làmb la. Xam nga la mooy làmb? Man ku fi deful dara du ma la jël, waaw wala déet? Mais Zos ku ne xam ne def na fi dara. Sénégal nag suul ndaanaan dafa yomb, buñ ko suul ndaanaan la, te ci làmb gi la bokk.
Ku la gënal moog Zarko?
Ñoom ñaar ñëpp dañ ñëw su bëggee. Non, mën na nekk ñaata avance moo fi xew, ñaata ci wewu bëy for moo ne Zarko am na ku ma waxaloon ba pare si combat avant muy bëre. Waaw, non, am na beneen mbër bu mu waxoon. Loolu sama débat moo tax dama la wax ci wéewu bëy for nañ loolu.
Mais attan nga mbambu Zarko?
Waaw.
Signature yi dina saf. Biir stade dina saf.
Non, lépp amul problème, mën naa dékk lu ne, xaw ma kan, mais man waa Yarax rek dégg lu ma la wax de, ñu dem ñëw, dem géej ak ñëw.
Te Zarko dégg nga ne moom xeex, façon xeex bu ne la yor.
Waaw, loolu laa bëgg.
Ay mbéj ak.
Waaw, loolu laa bëgg, kuy xeex ak koŋaate, dégg naa day koŋaate. Ok, waaw, koo sut ngay koŋ, dégg nga de.
Boo sëggee mu ko.
Waaw, mais koo sut ngay koŋ, dégg lu ma la wax, koo sut ngay koŋ. Ñu xool.
Waaw, su la koŋee?
Ah, na ma koŋ rek.
Nga fayu de.
Non, koŋ du dégg lu ma la wax, dañ sama dafa am sama benn papa bu ma wax na ma ku danga ko jox la danga ko jox, parce que dafa ni ku bank ay baaraamam kooku fan la jëm. Mais ay baaraam yu tàllal lan la? Ñaan la. Ñaanuma ko dara, barki Serigne Touba, billaay wallaay, ñaanuma ko dërëm, ñaanuma ko ko, billaay ñaanuma ko, tàllu lu ma ko loxo de, dama def nii.
Sarax ndongo daara wala tubb doole.
Waa kay, wax nga wax ci sarax ndongo daal mbaa mu tubb ak dooleem.
Yow, est-ce que loolu yow mën nga imposer dara Zarko?
Loolu foog ñu de, waaw, foog ñu dem ba si géew ba ñu koy dox. Xam nga boo waxee ni te combat taxawagul.
Non, combat bi dina taxaw, yéen kay normal leen rek. Moom mu normal.
Waaw.
Normal leen, moom mu normal combat.
Normal lañ dëkk. Comme da ngeen bëgg combat ba nga xam ni combat dañ naan ñii ña combat jànq la, ñaari naataangoo lañ. Te dafa am ku ñu boole, ñu bañ ko mu ne ñu wax ko mu neex ah.
Mu danta.
Non, pas mu daan.
Mu danta sax bëri.
Daan na ko.
Daan na ko.
Ma daan mu daan.
Waaw. Zarko li leen boole dafa bari nga ni.
Waaw, Zarko li ñu boole bari na, mbër daan na ma. Zarko daan ko. Mbër daan na ko, ma daan mbër mi, mbër boole ñu daan. Waaw, kon kay jeex na Zarko.
Sa Thiès.
Daan na ma daan ko.
Mu danta.
Ma daan ko, mu daan ko.
Mame Balla.
Mambal daan ma daan moom, mu daan Mambal.
Waaw.
Lu ñu boole histoire retiendra. Te dama déggoon ci benn waxam mu ni duggoon na Yaraax mbapat xaw ma lan ak lan. Waaw, loolu ko léegi nag dañ koy clarification moo nekk nii. Loolu mu waxoon si waxam, clarification moo nekk nii.
Te da ngeen ko leeral yéen?
Waaw, dama bëgg ñu leeral ko sax.
Da nga jàpp ni yow yaa mën Zarko?
Non, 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 ay jàpp yooyu moom kii dama, mais Zarko su ma jëlu Zarko, kan laay jël?
Zarko ak li mu fi def retour am. Soo 4 ans bëriwul, ñëw ñëw lëmbe làmb ji.
Waaw, loolu yàlla na ko jik laa koy ñaanal, yàlla na ko jik, mais dañu war a bëre.
Te bu ngeen bëree mu xam ne.
Ah, moo xam ni dégg naa man góor la, góor la, góor la. Ñaari góor fu ñu rum comme daje, surtout ñaari jàmbaar, loolu du neex. Ñaar ndéem la. Ah, kon kay man pare naa.
Mais am nga yeneen adversaire yoo war a mën a bëreel, Yékini Junior.
Non, moom laa la wax, ñoom ay Yékini Junior yi, man moom man mooy li may wax rek, booy jël làmb, làmb dafa am fa mu tolloo, jëlal ki fi xew.
Yékini Junior, yow mën nga ne Zoss def na fi dara, mais wax Yékini Junior nga ne.
Non, doog do non, waxuma Yékini Junior dafa fa, dama ne instant yi ñu toll nii jël lu fi xew moo fi gën. Yékini Junior gëj nga gis si làmb, dañuy waxtaan. Champion la, gaynde la, ma koy nuyu au passage, mu nekk bu baax tamit, wax dëgg yàlla amuñu benn inconvénient ma ak moom. Su ma gisante ak moom sax bu ñekkul ñetti yoon xaw ma ñaari yoon ci àdduna, mais amul benn problème. Mais dem wàccul si làmb quoi, wàccul si làmb. Non, gisuma ko, dama gisul boog man laa wax. Waxuma la ñëwul. Waaw, comme xaw ma si dëkk bi. Waaw, mais nag.
Guy gi, guy gi.
Guy gi, guy gi, non, loolu la ngeen koy laaj.
Duñ ko laaj, yow nee nga démb instant bi.
Waaw, léegi loolu Loolu dama wax ba pare, mais waxtaan naa ak li may wax.
bàyyi woo fi kenn.
Man li may wax dafa leer. Man Moussa Ndoye mbëru Yaraax laa fi ba. Loolu jeex na, ku ñëw pare naa.
Gris 2 diis na ci yow.
Non, xam nga Lamine, bàyyil di da ngay laaj nit di ko wax naakaan ndax diis na ak diisul. Gis naa benn jour ngeen def interview nag, ah, nga wax ko Gris, dama dégg mu wax ko ni moom est-ce que du bàyyi bëri xaw ma lan ak lan. Non, loolu moom bu mu ko def dina am adversaire incha allah.
Pare nga pour jël?
Non, non.
Lu tax?
Non, non, man kan laa daanal Fass? Lac Rose. Lac Rose.
Man Lac Rose mais non, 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 amul tête de file ma ne. Ab Gris 2.
Waaw, léegi dañ
da nga koy ñeme wala nga ragal ko?
Non, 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 ay ragal yi moom buñ ci dugg.
Si.
Maam Maodo buñ dugg si yooyu, maam Maodo, maam Malick Bokk.
Loolu moom leen loolu lay bañ nag, nee na bu leen ku leen wax ku wax mu ne sëriñ nga.
Non, man du ma du non, déglu ma rek, dañ ko tuddee maam Maodo, mais man du sama sëriñ.
Jël ko kay kon.
Non, mënu ma ko du ma ko jël parce que man li ma wax dafa leer.
dóorante ay Mënoo koo daan xanaa?
Ku mënu daan si làmb amul. Gris 2 ki ma toll, ki ma àndal ko moom la tolloo rek. Gis nga bulo sama rak Karim.
Waaye Karim waaye.
Non, dañuy wax rek te dàqu, non, dañuy wax rek dàqu ko bëre déedéet. Te licence te pare am na licence, day pare dugg si làmb ji.
Karim mi taxaw ci porte mu léegi neen day dugg ci làmb.
Am na licence, mi ngi pare, dañuy préparer pour mu dugg si làmb ji. Waaw, loolu nga yaakaar.
Waaw, waaw, garaaw, amul problème, na dugg ci làmb ji, mais Gris 2.
Non, non, Gris 2 pare na boobu sax bokkul sama calendrier, bokku si. Xaw ma nag après staff bi, mais wax gisuma si turam. Waaw, gisuma si turam quoi.
Ok, loolu am na solo. Léegi kon instant bi Zarko daal mooy plan A. Plan B.
Zos.
C.
Ah, C, non, C ñoom ku ñëw rek.
Waaw, soo waay nee na guy gi.
Waaw, staff bi ñoo nekk nii di wax rek.
Man revanche ak Modou Anta, est-ce que gisante woo leen Maroc sax? Mu ngi ci forme de.
Moo daan waaw, gis naa mi ngi entraîné na liggéey.
Gis nga ko wala da nga ko gis ci réseaux?
Gis naa ko si TikTok am parce que dama ko comme dama abonné si moom. Gis naa TikTok am, mu ngi liggéey, di ko ñaanal yàlla li mu fay liggéey yàlla na ko gis.
Waaw, parce que nag dafa war a ñëwaat, da ngeen bokk ci làmb ji.
Modou Anta da bokk naa si ñi ko woo ni ko génnal Sénégal nga liggéey. Waaw, dañ déggante, man génnal Sénégal nga liggéey parce que c'est normal. Parce que làmb moo ko soxla te mbëru dëkk la. Wax dëgg yàlla di ko ñaanal la mu fa uti yàlla na ko am. Mu ñëw yàlla may ko combat te am naa yaakaar bu ñëwee dina am combat, bu amaatee combat yàlla na ko yàlla may ndam.
Ah, bu bëree yow nag?
Non, non, ah, am problème buy bëre kat ah ñu xool rek.
Ngeen lijjanti ko.
Waaw, ñu lijjanti loolu.
Quench ak Lac Rose tamit ku fa génn, waaye balaa boobu ñaan nga yàlla am ko am combat.
Boobu ñaan na yàlla am combat, waaw.
Welma Boutique, l'habilleur des VIP. Mbégte mi tàmbaleeti na à partir du 27 décembre jàpp 27 janvier. Welma Boutique nekkati na en promo, moins de 30, 40, 50 ba 70% ci ay njëgam. Lool laal Welma wàññil la ci dara. Costume de classe, Welma la fekk baax. Lacoste yu raar, chemise yi nag, ay chaussures basket, chaussures classiques. Accessoires yi nag du fa jeex: montre, parfum, ceinture ak ay yeneeni bagages. Accessoires sportifs yi moom Ma nga fa ne gàññ, fees fa dell ay maillot, blouson, crampon. Kon gars yi, yéexati ñàkk la de. Daw leen gaaw Sacré Cœur 3, ci ginnaaw boulangerie jaune bi, ci koñu Mbaye Dieye Faye. Welma Boutique mi ngi foofu. Wala ngeen woo ñu sax ci suñu numéro de téléphone yi: 77 555 21 67, wala sax nga woo ñu ci beneen numéro bii di 77 370 43 43. Welma Boutique, le prix s'oublie, la qualité reste.